Gars yi, gis ngeen lii de, Léona la de, armeel musulman Léona yi. Benn góor jigéen lañ fi suuloon, moom la gars yi sulli si nii. Il paraît que dañ kaa bëggoon yóbbu Touba démb, gars yi ne leen Touba duñ fa suul góor jigéen. Ñu bàyyi ba démb si guddi ñu ñëw suul ko nii. Instant yi nag gars yi yëg nañ ko, moom la ñuy sulli si nii. Police ngi fi, sapeur ñëw na, service d'hygiène la ñuy xaar pour ñu génn ko.
Ah, waa Kaolack, bëgg leen, kontaan ci yéen, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Billaay wallaay, gis neen vidéo yi nu muy circuler. Góor jigéen bu ñu suul si armeeru jullit yi, ngeen fexe ba sulli ko, taal ko. Billaahi, kontaan nañ ci yéen. Noonu nag la ñu war a profité wee, ah, di jàpp góor jigéen ñii di dund, baxal seen ndey ba pare soog leen taal, di taal seen ndey. Nen manifesté wu si loolu waaye billaay wallaahi, ay mbooloo leen te ñoo mun ñoo ëpp doole, te Yàlla ku dëggu la àndal, te Yàlla ñun lay àndal. Nen profité taal ndey góor jigéen yépp, taal seen ndey ñoom ñëpp, ba taalaale ndey ku leen di dooleel. Góor jigéen ñëpp, maa ngi jéggalu ci saaga yi nag, mais góor jigéen moom mérito na lépp lu ñaaw luñ ko def rek, mérito na ko. Barki Alxuraan, kontaan si waa Kaolack, yaa jëf.